Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa bi ibni mas'udin wa ja ibni salaam qinil bala wa dura aynin wa kalaam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu. Gannaaw nuyoo bi, ñu ngi leen di siyaare, di jiital ci nuyoo boobu ak siyaar bi Serigne Touba Cheikh Mouhamadulil Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom mu gën ko fee yàggal te wéral ko te kattanal ko. Noonu la ñu koy ñaanale Serigne Amdi Moodu Mbend ak mboolem kilifa diine yi nekk ci biir réew mi ak képp kuy sol aw dal to lislaam tax laa jóg. Mbokk yi, image yooyu ngeen jàkkaarloo nag mu di màggalu Touba Mbampana. Touba Mbampana nag, Serigne Mbampana Fall moo ko fi sañcoon, waaye bokk ci njabootam Serigne Mayoro Fall mi nga xam ne moo jiite njabootu Cheikh Aboubacar Fall, moo organisé màggal bi mu di 51e édition bi nga xamante ne ñu ngi koy def ci ndigalu képp ku fi nekkal Cheikh Mouhamadul Fadal, waaye bokk ci njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne teew nañu fi. Bokk na ci Serigne Jili Mbacke moom Serigne Modou Bousso Dieng, waaye bokk na ci Cheikh Mouhamadul Fadal moom Serigne Abo Barak, teewal fi Serigne Abo Barak, waaye ci njiital Serigne Mayoro Fall mi nga xam ne tamit moo organisé màggal gi ci boppu njaboot gi. Loolu moo fi xewoon fii ci Touba Mbampana Fall di édition 2022, di 51e édition. Ñu ngi ñaan suñu borom Serigne Mayoro Fall mi nga xam ne moo woote bés bi, mu yàgg ko di woote, ñu yàgg di ko wuyu si, di ñaanal suñu borom yàggal ko ci kanamu njaboot gi ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim yëpp ak mboolem njabootu sëñ Mbampana. Waaye sëñ Mbampana moomu nag bokk ci njabootu Serigne Ale Omar Fall mi nga xamante ne tamit moom ak maam Cheikh Ibrahima Fall seen ñaari maam yi ñoo bokk lépp, muy koo xamante ne ku sel ay cosaan la, ku baax la, di Serigne Mbampana Fall. Loolu moo fi xewoon. Seen site internet Jalaaluddin TV àndoon ak ndongo li ñuy wax Mamoun Diouf borom mbaax moo leen jëlale woon foofu ci Touba Mbampana, màggalu Touba Mbampana. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Diine yi ak kilifa aada yi, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu fekkoon amoon nañu beneen nuyoo bu gën a tedd boobu, day nañ ko wax, waaye boobu lay jàpp ne moo gën a tedd ci mboolem nuyoo yépp. Salaam jooju nga xamante ni moom la di dindi jàmm, Yàlla na ko Yàlla def matale ko mboolem jullit yi yépp jàmm, te bu koy def Yàlla na ci Sénégal jiitu. Ñu ngi leen di sant bu baax, di jiital ci nuyoo bi Serigne Abo Mbacke ak Serigne Saliou Mbacke ibnu Serigne Modou Bousso Dieng ibnu Serigne Fallou Mbacke. Ñu ngi leen di dalal jàmm. Xëy na wax bi xaw na yeex, waaye lu ma war la pour ma dalal askanu Touba Mbampana, ndax duñ ma tànn nekk fi, ma nekk fi représentant de l'État. Kon jaadu na kenn ku nekk ma dalal la, masu la, jox la sa wàccuwaay. Ñoo ngi jox ñëpp seen cër, leen teg ci seen wàccuwaay. Di nuyu itam mbooleem kilifa yëpp yi fi teew ak ñi nga xamante ne amoon nañu yéene teew te teewuñu. Ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum, yéen a jàmm, yàlla ko Yàlla def. Ginnaaw bu loolu wee itam, ñu ngi nuyu mboolem dëkkandoo yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Te duñu fàtte itam ñi nga xamante ni depuis bi nga xamante ni ñu ngi jublu ci bis bi, amatuñu jàmm lu mat une semaine, te lépp lu ñu yëngu dañ ko jubale rek pour bis bi dem ni mu war a demee, àgg ni mu war a àggee. Duñu noppalu guddi ak bëccëg, te lépp lu ñuy def, def ñu ko lu dul rek sàmmonte ak bis bi. Bis bi nag du ma ci delluwaat parce que am na ñu bari ñu ko wax. Ku xam tànk bii, sa xel boo dikkee, sa xel war na dem ci Serigne Fallou Mbacké ak Cheikh Aboubacar Fall, di kóllëre boo xamante ni bu yàgg la, El Hadji Modou May di ko doxal moom sëñ Modou Bousso, te Yàlla weddi ko, Sëriñ Yoro mi yor ko di ko doxal ak mboolem sëñ Abo Mbacke mi nga xamante ne mooy xalifa Sëriñ Falilou Mbacke. Kuréel boobu nag di dox, yàlla ko Yàlla yàggal te yàlla ko Yàlla sàmm ba ñu àgg fa ka mag ñi àggaloon, ba kenn ku ne li nga yéene sa morom suñu borom defal la ko. Ginnaaw loolu itam ñu ngi nuyu mboolem délégation yi nga xamante ni ñoo fi teew, muy di si jiital monsieur le maire de la commune de Fissel, Omar Tine, di ñaan itam suñu borom mooy fa yéen bi tooy ba mu fi mu bëgg a yóbbu Fissel mu àgg fa. Waaye loolu itam du moom rek moo ko man, dana def kem kattanam, gouvernement def kem kattanam, population bi def kem kattanam. Su ko defee fi mu bëgg a yóbbu Fissel, incha Allah dina ko fi yóbbu. Oumar, Fissel yaakaar nañu la, yàlla na Yàlla jàppale ba nga siggi ci kanam Fissel. Suñu borom mën na ko, yàlla ko Yàlla. Ginnaaw loolu itam mas na ma fàttaliku jotaay bu mel nii mu am fi, Serigne Saliou Mbacké mii teew, jamono ji naqari lool, ma ñaan ko ni ko sëñ bi ñaanal réew mi diis na, parce que nag du ñu fàtte ni kan mooy sëñ Fallou. Bu ñu gisatul sëñ Fallou, gis sëñ Abo wala njabootu sëriñ Fallou, dañuy jàpp ni sëñ Fallou taxaw. Suñ ko gisul, gis njabootu sëñ Modou Bousso Dieng, dañuy jàpp ni sëñ Fallou taxaw. Te ñun lépp loo xamante ni bii yaakaar nañ ko ca mag ña, yaakaar nañ ko si ñoom. Looloo tax man ko nag maa ngi delluwaat di ko ñaan ci barkeb maamam, di ko ñaan ci barkeb waajuram, mu ñaanal Sénégal, ñaanal Afrique, ñaanal mboolem adduna bi yëpp, ndax ñaan jot na. Réew mi ci boppam dafa lëj, dafa metti. Ginnaaw loolu itam nañu jàpp ni kenn ku nekk war nga geesuwaat sa njaboot, wax ak ñoom. Ah, réew métti na, ñu jéem a yaraat xale yi, jéem leen tegaat ci yoon, ndax li xew léegi bariwul lu muy am te dafa mel ni dafay gën a yokk. Kon bu ñu joyal njaboot gi, bàyyi leen ci seen teeyu bakkan, ñu leen di sàmm, di leen wañ. Ah, réew mi am na jaxasoo trop, li am léegi metti na. Nañuy yar ñi war a yor, parents yi dañuy yar, sëriñ si nañuy ñaan, administration bi nay jubbanti, nay jubbanti. Waaye def léegi njuuxum duñ naan ay ñaari fan ngeen daje sa mbedd ma, ah, day yokk def def. Nañu góorgóorlu bu baax. Ñoo ngi nuyu ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi baalu ñëpp ak baal nañu ñëpp ak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bu tedd bi, ñu ngi nuyu ñëpp ku nekk ci turam ak santam, di ziar ñëpp. Jël nuyoo bi nag commencé ko ci Serigne Fallou Abo Mbacké ak Serigne Saliou Mbacké, di leen naan ñu tasal ñu ko ci mbooloo mi yëpp, di leen aussi jox sant beeg gërëm bi yëpp aussi ngeen joxal ñu ko mbooloo mi fi teew. Di beral nuyoo nag borom bés bi muy Serigne Yoro Fall bi nga xam ne rafetlu nañ taxawaayam ci biir dëkk bi, rafetlu nañ aussi taxawaayu rakam bi nga xam ne mooy sëñ Fall bi nga xam ne aussi vraiment yàquñu dara ci dëkk bi. Di profité aussi di nuyu kilifa diine yi fi teew yëpp. Bu ma limee ma juum, mais ànd bi ñu ànd ñoom ci biir Fissel def maa neex. Ku xewle rek ñoom ñëpp ñu teew, mel ni kooku noonu ku ne day jàpp ne moom moo xewle. Kon loolu aussi yal na Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi, gën leen oyofal yéen bi, parce que xam naa ne sonn ngeen. Chaque jour yéen a ngi baaganti, mais baaganti boobu yal na Yàlla gërëm, yal na Yàlla gën a oyofal yéen bi. Buñ jógee foofu aussi ma nuyu chef de village bi nga xam ne moo ñu dalal fii nii. Yal na Yàlla dëgëral taxawaay bi, wëral la, wëral sa cër, sàmm la sa njaboot aussi. Buñ jógee foofu aussi ma nuyu sama papa bu baax bi, Alaaji Koor Sarr bi nga xam ne vraiment nit ku baax la, nit ku bëgg nit la, nit ku am diine la, nit ku aussi fonk njabootam la, te bëgg Fissel aussi. Tax na mu bàyyi liggéeyam fale Joal bi nga xam ne am na fa terangam, ñëw ubbi Fissel fii nii li ñuy wax clinique pour jàppale nit ñi, parce que fii lañ doon passé di dem ba Joal dem faju ji. Mu ne loolu dafa métti, naa ñëw jege leen, comme ku feebarati nga ñëw doo sonn. Kon yal na Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi, sàmm la, sàmm la sa njaboot. Kon ñu nuyu ñëpp ñi fi teew, Sans oublier aussi sama jaraaf ba nga xam ne aussi Ablaye Faye la, nit ku baax, nit ku bëgg aussi Fissel, nit ku bëgg aussi vraiment li jëmale askan bi ci kanam. Kon ñi fi teew yëpp, bëgguma lim parce que bu ma limee dina am. Maa ngi fàtte aussi délégation bi nga xam ne moom la àndal, muy délégation bi nga xam ne Omar Youm moo ko yónni mu ñëw. Ci ñoom laa ànd parce que même bu nekkul woon dara sax, damaa naroon ànd ak ñoom parce que vraiment gis nañ ñu mu bëggee dëkk bi. Bi mu nekkee ministre, mu ngi xar kanamam di xar tubéyam pour li jëmale dëkk bi kanam, li jëmale Sénégal kanam. Biñ demee nag ba Yàlla def lim def, mu continuer aussi li mu doon def malgré que amatul casquette boobu noonu, mais lépp lu xew mu ñëw taxaw wala mu yónnee. Kon kooku am na sant, am na gërëm boo xam ne war nañ ko koo jagleel. Di ko ñaan aussi ci bés bi, sëñ bi, ñoo ngi leen di ñaan ngeen ñaanal ñu ko, incha Allah bu élection yi passé mu nekkaat ministre, parce que bu nekkee ministre, avantage yu dëkk bi la, avantage Sénégal la, avantage yu ñëpp la. Kon yal na ko Yàlla def, yal na leen Yàlla dimbale aussi ngeen delluwaat ci jàmm, fekki seen njaboot. Kon ñu profité occasion bi nuyu ñëpp, sant ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, te di ñaan aussi bés bi ñu ko yàgg di teewe. Yal na lépp ñaan aussi, yal na ko Yàlla barkeel, te képp ku fi teew aussi ren, yal na nga teew fi déwén, te ku fi teew tamitam yal na nga yokk ba yëg ko. Kon bu ma ñëwee nag fii nii en tant que maire, nekk un jeune maire, xam-xam bi bariwul, mais tamitam war naa mën a ñeme parce que ñi ngi nekk sama kanam, wóolu naa leen ci xam-xam, wóolu naa leen ci expérience, wóolu naa leen aussi ci mbaax, parce que xam naa ne ñu ngi may suivre, ñu ngi may conseiller, te xam naa bu ma naree juum dinañ ma woññi ci chemin bi nga xam ne baaxul. Kon maa ngi talalaat ñëpp loxo rek di leen naan xale la ñu, xam-xam bi bariwul, mais tamitam bëgg nañ defar, te comme bëgg nañ defar nag, nañ ñu gunge, nañ ñu jàppale, nañ ñu tete. Ku gis, comme ni ma koy faral di wax, loo xam ne day yàqu, yow nga toog grand place di ko wax, kooku noonu bëggoo defar. Au lieu ngay dem grand place di wax, ñëwal ba ci man nga ne ma lii ak lii rafetlu ma ko wala lii ak lii doxul. Bu ko defee dinañ ko changer, jéem ko defee nu mu waree. Wala boog nga gis loo xam ne def nañ ko te mu waroon gën a baax, bul toog ci grand place di wax, mais ñëwal ba ci ñun nga wax ñu ko. Bu ko defee rek, bu ñu déggee, bu ñu amee déglu, am seetlu, dinañ mën a liggéey, parce que liggéey rek moo tax ñu fal ñu. Faluñ ñu parce que dañu am xam-xam, faluñ ñu tam ndax dañu am alal, faluñ ñu tax dañoo rafet, mais dañoo fal pour ñu jaamu soxla askan bi. Jaamu soxla askan bi nag àndul ak lu dul déglu nit ñi. Falu am àndul ak aussi diis, àndul ak rëy. Da ngay oyof, mën a ànd ak nit ñi, jox leen cër, déglu leen. Kon maa ngi talal ñëpp loxo di leen naan xale la, mënuma lu bari, mais tamitam képp koo xam ne gis nga ne war nga maa mën a jàppale, muy ci am-am, muy ci xelal, muy ci lu mu mën a doon, maa ngi lay talal loxo pour nga jàpp foofu noonu. Kon sëñ bi, ñoo ngi lay ñaanal encore une fois, ngeen gën ñoo ñaanal suñu président de la République Macky Sall bi nga xam ne vraiment ku ne xam ne ne Sénégal ñor na ko. Ñor bi ko Sénégal ñor moo tax vraiment fépp foo dem mën nga ne ville ak village amatul. Fépp foo dem jombul courant ñàkkoon na fa, boo demee lamp yaa ngi tàkk. Fépp foo xam ne tali amu fa woon, boo demee tali yaa nga foofu. Te en plus yéene bi yegg na foo xam ne buñ ko jàppalee, gën koo ñaanal, foog naa ne Sénégal dina avancer. Kon ngeen ñaanal ko mu am jàmm, mu wër, parce que jàmmam boobu mooy suñu jàmm ñun Sénégal. Ñun itam ñu ngi leen di ñaan aussi ngeen bañ ñoo fàtte ci ñaan, parce que ñaan mooy ngànnaayu jullit. Ñaan mooy tax peut-être yow foo ñemewul woon nga mën faa dem te doo am ragal, doo ragal dara. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaan aussi yal na Yàlla def aussi képp ku fi andi ay, yal na ko Yàlla saafara. Ku fi andi aussi tawat, yal na ko Yàlla saafara. Ku fi am aussi vraiment loo xam ne aussi dañ koo yéene ci sa xol te mu nar a doon lu gën ci yow, gën ci askan bi, yal na ko Yàlla def. Kon ñu ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp, di leen encore talalaat suñuy loxo, di leen naan yal na Yàlla jàppale ñun ñëpp, di ñaanal suñ sous-préfet bi nga xam ne aussi jigéen la, mais jigéen bu mën góor la. Sous-préfet, xam naa bu ko Yàlla defoon góor, bu moytul sax du mën lu mën nii. Fu mu nekk nii, lu tax ñëwul mooy dafa yendu ci àll bi di reyante, di def recensement. Recensement boobu lu am lu bari lu laxasu ci biir, parce que recensement bi moo ñu permettre ñu xam population Fissel ñaata la, Moo ñu permettre ñu am population Ndiaganiao ñaata la, ñaata ñoo war a fay impôt, pour suba boo jógee war a dimbali nit ñi nga xam ñii laa war a dimbali, ñii ñoo nekk ci situation telle et telle, ainsi de suite. Kon kooku nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën koo jàppale, Yàlla gën koo suturaal, wëral cëram. Omar Soum, ñu ngi lay yóbbante sous-préfet, boo demee nga ne ko am nañ ngërëmam, am nañ santam, di ko ñaanal yal na Yàlla dimbali ko ba fépp fu mu bëgg a yóbbu aussi mission bi muy yor, Yàlla yóbbu ko foofu. Ñu santaat ñëpp, gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko yàgg di teewee, te année bu ñëw aussi Yàlla na ndax année boobu noonu. Yàlla dimbali ñu aussi corona bi nga xam ne moo fi nekk di lëmbi àdduna bi, Yàlla dàqal ñu ko mu dem. Nawet bii di ñëw, Yàlla barkeelal ñu ko ba mu doon nawet bu barkeel, nawet bu ànd ak ndox mu set, nawet bu ànd ak vraiment naataange. Ñu ngi santaat ñëpp, gërëm ñëpp, yàlla na Yàlla defal jàmm ak salaam, incha Allah. Jërëjëf.
Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziyaara bu baax, di jiital ci nuyoo bi, comme ni ko ñëpp waxee, sëñ Abo Mbàkke ibnu Alaaji Fallu Mbàkke ibnu Seexul Xadiim, di ci teg sëñ Saalix Mbàkke su Mbàkke ibnu sëñ Fallu ibnu Seexul Xadiim, di ci teg sëñ Mayoro Fall mi nga xamante ni bés bii moom la Yàlla wàcce ci way juróom mu bàyyi ko ci sëñ Fallu, muy càllala bu jóge coo ci moom, wàcc ci baayam bu baax bu tedd ba. Yàlla dogal tey mu toog tey ci xilaafa gi, mais mbooleem bokk yi mu bokkal sëriñ bi, bokkal ko kilifa bu baax bi nga xamante ne léppam sëñ Fallu la, léppam sëriñ Tuubaa la. Dañuy tënk rek, Yàlla ñu Yàlla jubalal suñu kàddu. Ñoo ngi wàcc nuyoo bi ci ñii, mu wàcc ko ci mbooleem ñi mu bokkal sëñ bi yépp. Sëñ Mayoro, Yàlla nga fi yàgg ci barke Sëriñ Tuubaa. Di ñaan nuyoo bii ñu ngi koy wàcc sa loxo, nga teg ko ci mbooleem mbokki taalibe yi nga bokkal sëñ Modou May. Bokk sëñ Modou May mu bokk teewal njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi teew gépp ak ñi fi teewul, ñu ngi joyal suñu nuyoo ci ñoom. Di ñaan Yàlla mi nga xamante ne moo dogal sëñ Muntaxa, Sëriñ Tuubaa toog ci jal bi, Yàlla na fi yàgg te wér Mbàkke, ñu yàgg ànd ak moom, mu yàgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Di nuyu Sëriñ As Mbàkke moom Sëriñ Sam Mbàkke ak délégation bi mu àndal, ñu fekk ko ci barab bi. Di nuyu ñi nga xamee ne ñoo fi teew yépp ak sëñ Fallou Faye di koy jotale liggéeyam Sëriñ Tuubaa. Di nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp. Bu loolu weesoo it, nuyoo bi ñu ngi koy jël teg ko ci loxo maire bi nga xamee ne mooy maire Fissel Mbadane di Omar Tine bii doon yëkkati kàddoom léegi. Mu tegal ñu nuyoo bi ci mboolem jaraaf yi nga xamante ne ñu ngi ci gox bi. Di nuyu maire Ndiaganiao, di yëkkati nuyoo bi di ko teg ci ñaari maire ñi joxal ñu ko madame le sous-préfet. Li monsieur le maire wax ci moom, loolu moo nekk ci moom. Ku fonk li muy liggéey la, yal na ko Yàlla jàppale. Di ñaan Yàlla bés bii, sëñ Yoro, Yàlla nga ko yàgg a taxawee, yaa mbooleem jullit yi. Kii di jawriñ di sëñ Koor, mii nañ fi uma ak moom, waaye dégg naa turam ci liggéey bu rafet bi muy liggéey ci yoonu kër Sëriñ Tuubaa, rawati ko ci yoon wii nga xam ne ci la bokk, ci kër sëñ Modou May, ci kilifteenu sëñ Yoro mii ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo di rakkam. Sëñ Koor, yow ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal Yàlla taxawaay bi Yàlla na ko Yàlla yàggal. Yàlla nga yàgg ànd ak taalibe yi, ñu yàgg liggéey, te lépp lu ñu liggéey Yàlla na ci Yàlla sunu borom def barke, Yàlla nangul ko def. Sëñ bi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla yàgg gi, di ñaan wër, di ñaan barke sama borom wasal ko ci sa kaw ak mbooleem ñi nga xamante ne ñoo njabootu sëñ bi. Dale ko ci sëñ Abo Baraka ba yegg si fii, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal tawféex, Yàlla na ko Yàlla wàcc ci ñoom. Di wax rek li jaraaf wax léegi, daa am tuuti rek lu ma ciy fedd. Barab bu mel nii, ku fi teew ku ne, li am solo mooy ñu tàllal suñuy xol, yaatal ko, Tàllal sunu borom sunuy loxo, ñaan sunu borom bés bii ñi fi daje ñëpp ak ñi fi dajewul, sama borom dogal mu bésu fajum aajo. Ndax tànt bu mel nii kat, fu ñu ko tànt fu mos a doon ba duna sosoo ba fi mu ne comme diine rek a tax mu jóg, rawatina liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon ku fi toog ku ne mën ngaa rafet njort ne lu ñu fi ñaan Yàlla dina ko nangu. Kon Yàlla na ci Yàlla boole jotaay bi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Seexul Xadiim. Di wax rek ne ñii fi teew di njabootu Sëñ Fallou dafa am ak jagle boo xamee ne sama borom dogal na mu jóge ci Sëriñ Tuubaa wàcc seen waajur, seen maam Sëñ Fallou, te loolu moo nekk ci ñii fi toog day sëtam. Loolu amul dara luñ ciy nattal. Damay wax benn firnde bu ndaw rek. Sëñ Modou Bousso Mbacké, man mii toog di wax, feebar daf maa daal yàgg ak man, am ak man 10 at, fu ne ma faju fa mu tëwul. Sama borom may ma tëdd guddi gént gis ko. Gént gi bi ma ko gisee ci tënk ak bés bi ma gis sëñ Modou Bousso, 7 at lay tegal tuuti, waaye lépp maa ngi feebar. Bés bi ma ko gisee, ni ma ko gisee mu toogee guddi gént gi, li mu sol ak la ci jëflante lépp, benn mbir rek moo fa feeñu ci guddi gi. Loolu sama borom baaxee ma. Ma toog ba mu yàgg ma jooy, ne ko sëñ bi, mu ne Mbàkke, ma ne ko damaa bëggoon yéen ñi fi daje ngeen may ma ma wax sama aajo, ndax su ma waxul sama aajo da day mel ni kon li ma bëggoon dina ma raw. Ñu ne ma, mu ne ma jege si, ma jege si, mu teg ma loxo mu tedd ba ñoddi ma ba ma sës ci moom. Mu ne ma li nga bëgg a wax, wax ko waay. Ma ne ko sëñ bi, damaa feebar feebar bu yàgg mu tëë ma gént gis la nga ñaanal ma, te la nga ma ñaanale woon mu ngi nii ci sa kanam. Kaas ba la nga ci tuddi woon jox ma ko, ma naan ko, nga ne ma lii yëfi sëñ Fallou du sama yëf, loo ci bëgg wax ko ci, loo ci ragal muslu ko ci, dina am. Loolee sëñ bi su ma bàyyee ba nga dem te waxuma ko, kon sëñ bi damaa xam. Ma bëggoon nga ñaan. Mu ne ma na nga ko waxee woon gisee ko ne noonu rek lay dem. Lii de sa baay ma ko nii rek lay demee. Jógal, ma jóg. Mu ne du doon am ndox tey, waaye leneen lay doon. Jógal wutal ma suuf sulaat indil ma ko. Ma dawee ci hôtel bi ñu daje man moom ba kër Jean Claude Mimra, ma fekk fa jal suuf bu weex tal, mu sukk ci tibb ci ba mu fees, mu ëmm ko sama di daw ba yegg si ñàkk bi gasol. Ma ñëw sukk ci kanam, mu jël ko teg ci kanam, di ñaan di ci tufli, di ñaan di ci tufli ba ñu am fa lu mat waxtu. Ña ko doon xaar yegg si, waxtaan wa jeex. Mu ne ma lii foo jëm jëm fan moom, li nga bëgg dina am. Keroog laa tàggoog feebar boobu fii ma toog wax ak yéen. Dama ne waa ko sëñ Tuubaa lu ñu ñaan Yàlla noonu, loolu wér la. Kon sëñ bi ñaanalal bokki taalibe bi, sëñ bi ñaanalal réew mi. Sama moo sa ñaan mu am, kon loo ñaan dina am, ndax la sa woon sa maam moo ne ci yow fii nga toog, moo ne ci sëñ Yoro mais nga xam ne daa dégg ndigal, moo ne ci taalibe yi leen yaakaar sës ci Sëriñ Tuubaa dong la ñuy noyyee. Lu ñu ñaanal doomu aadama loolu am, rawatina nag jagle googu amoon ci sëñ Fallu boo rogalaat ñëw ci yéen laaw la ca Yàlla bu leen cat jiitu ci barke Seydina Mohamed. Sëñ bi loolu laa ci bëggoon a teg. Li ci des mooy ñoo ngi sàkku kilifa yi ñu yebal fii ni maître Alaaji Omar Youm ak maire yu bees yii nga xam ne ay nitam lañu, di niti réew mi, di njaboot war a liggéeyal askan wi, ngeen ñaanal leen yen bi ñu leen yen woyof, ñaanal leen Yàlla defal leen barke, Yàlla ubbi seeni wërsëg ba li nga xamee ne moom la ñu yaakaar ci ñoom ba Yàlla ba yenn leen li ñu yen, Yàlla suñu borom dimbali leen ba loolu moo mën a am. Loolu na jaar ci seeni ñaan, yaakaar nañ ko ci yéen. Alaaji Omar Youm nag lu ñu wax ci moom dañ naan dañoo xër, waaye nag daa jar a ñaanal, ndax Alaaji Omar daa sës rëkk ci président de la République, doon xale bu am fayda, di xale bu am jom, di xale bu am yar, ami teggin, bëggum réewam te amul xejji ak seen. Kon kooku ñaanal ko ak yokkute, ñaanal ko sa bopp la. Kon sëñ bi bés bii na ngeen ko ci sànni ñaan, xam naa yéen a ngi koy ñaanal, waaye dañuy ñaan ngeen dolli. Délégation bi nag dama ci wàññeeku tuuti rek ndax guddi na. Alaaji Abdou Ndiaye day doom ju baax, di mbokkum dëkk bi yëpp, ñëw fekk si fii sunu mag bu baax muy sëñ Alla Ngom. Sëñ Alla Ngom di kenn ci ñun, di kenn ci fii ci Mbampana, nee na ci wetu Alaaji Omar ak njabootam di ko jàppale, moom it ci délégation bi la bokk. Ak Ibrahima Ndiaye mee toog di sunu rak, ñu bokk ak moom bés bi, ak Pape Sène mee toog. Ñi nga xamante ne ñii ñoom la monsieur le ministre yónni, ñu ñëw fekk si meeru Mbadane. La tax Omar dafa am tënk-tënk, ndax bi mu ñëwee ba léegi mu ngi ca biir mairie ba di réunion, réunion ba xaw a dëgër, loolu moo waral mu mënta jiite délégation bi. Mu ne Alaaji Abdu àndal ma ak Ibra ak ñii nga xamante ne mooy Ibrahima Ndiaye ak Pape Sène, ngeen dem ci Omar Tine, Ngeen àndandoo dem saafonteel ma sëñ bi ci bésam bi, nuyul ma ko, ziaral ma ko, tatagalal ma ko, ne ko ñoo ngi tàllal sumay loxo, mu sàkku ñaan, di sàkku ñaan ci moom, di sàkku mu ñaanal réew mi comme ni ko jaraaf waxe. Réew mi nag na, waaye nag comme jullit moom ngànnaay mooy ñaan, mooy jumtukaayam, te ci lay wéeru. Kon tàllal nañuy loxo, lu jafe woon yal na ko Yàlla yombal ci seen barke, lu dëgëroon yal na ko sa borom noyal nekk, lu sori woon yal na ko sa borom xëcc mu jege ba ñëpp mën ci jëriñu ci barke Serigne Touba, ci barke bés bi. Luñ ci fas Yàlla mën na ko nangu. Kon jàmm ak wér ak ku fi teew teewaat fi, te boo fi teew yokku ba yëg, yal nañ ko sa borom defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi, maa ngi gàttal ndax kàddu yi ñeneen dañ cee soxla. Enveloppe bii nag moom la ñuy siyaaree sëñ bi, li ci ne jàtta wax bu ko sëñ bi moom mi nga xamee ne moom lay jël ñu jëflante ci moom. Jërëjëf.
Asalaamualeykum mbokku jullit yi, ñoo ngi nuyu ku si nekk ci turam ak santam, di ko tàmbali nag ci kilifa yi diine yi nga xam ne ñoom ñoo fi toog. Sëñ bi Mbàkke, ñoo leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Sëñ bi Fall, ñoo leen di nuyu bu baax aussi te di leen jox seen wàccuwaay. Kàddu yi ñu nar a yëkkati nag, di si jégalu bu baax a baax a baax, daa fekk rek kilifa su la yëkkatee ne la waxal ma, dootoo mun a noppi, il faut nga wax, même su fekkee ne sa wax ci biir mbooloo yombewul noonu sax, di nga si jéem. Te soxna si nga xam ne mooy sous-préfet arrondissement Fissel daa am kóolute si ñun, yëkkati suñu jëmm ju oyof gi, yónni ñu si guddi gii nga xam ne Sëñ Yoro moom moo ko taxawal fii ci Mbampana pour ñu sànneeg ñoom ay kàddu yoo xam ne yu am solo, yoo xam ne ñor na ko lool. Sëñ bi, soxna si moo ngi lay nuyu bu baax a baax, moo ngi lay ziar bu baax a baax, te moo ngi lay joxaat sa wàccuwaay. Gis na fi nga ko féete ba mu fi nekkee ba léegi, mosuleen a réeroo ci ay mbir. Da ngeen di déggoo, da ngeen di waxtaan, te xam na ne foo mun di toll it say ñaan moo ngi yegg si moom. Moo ngi lay sant bu baax, tey ñaan Yàlla aussi gën laa bàyyi suñu kanam, gën a barkeel guddi gi, mais gën a yokku xam-xam gi, gën a yokku taxawaay bi si njaboot bi. Sëñ bi aussi, kilifa gi nee na tey Yàlla daf koo def mu nekk jigéen, mu teg ko ci boppu arrondissement Fissel. Su ñu nee arrondissement Fissel nag, commune Fissel la ak commune Ndiaganiao. Tey yitteem yëpp ak xalaatam yëpp mooy naka la ñuy def ba arrondissement Fissel mën a nekk ci jàmm, population Fissel mën a dund ci jàmm, mais mën a dund ci li nga xam ne tey nekk na moom la ñu bëgg, muy xiwal ak mbégte. Ñoo ngi ci moo ngi ci taxaw ni nga xam ne foofu la xam-xamam yem ak fa la dooleem yem. Mais nag sunu xarit, sunu frère monsieur le maire Omar daa am lu mu wax léegi, nee na doomu Adama jullit dëgg nga naa yem mooy ñaan. Kon sous-préfet moo ngi leen di dënkaat askanu Fissel ak Ndiaganiao, moo ngi leen di ñaan ngeen ñaanal askanu Fissel ak Ndiaganiao pour que jàmm mun fee sax dàkk, pour que nawet bii nga xam ne moom lañ jub mu doon nawet bu am barke, nawet bu am xiwal, ndox moo xam ne ndoxu xiwal la, ndoxu barke la, boo xam ne dëgg-dëgg lépp luñ ci séntu si jàmm ak xiwal dinañ ko ci gis. Loolu daal doon na loo xam ne soxla nañ ko bu baax ci yéen. Mu dënkaat ñu ne tey arrondissement Fissel daa am ay maire yu bees, muy monsieur Omar Tine ci Fissel ak docteur Tening fële si Ndiaganiao. Askan wi tànn leen, teg leen ci boppu commune yi si coobare Yàlla.
Yàlla bi nga xam nag moom moo tànn ba teg leen foofu, te tey ñu am yaakaar ne su ñuy wax si ñaan si yéen ñi toog lañ ko gën a yaakaar. Ñu ngeen di ñaan, ngeen ñaanal ñooñu yéen bi nga xam ne moom la leen Yàlla teg, Yàlla bi nga xam ne mooy oyofal mu oyofal ko. Yéen ji nga xam ne moom lañuy am ci askan wi, Yàlla mottali ko. Mu doon loo xam ne dëgg-dëgg ñor na ko lool, parce que tey mission tey mooy naka lay def ba population Fissel ak Ndiaganiao mën a nekk si jàmm jooju. Te jàmm jooju nag ci la lépp xëy, te yaakaarewu ko fenn nag bu dul ci yéen ñi. Donc Mbacké, ñoo ngi sukkuwaat di jébbaluwaat di yeesalaat suñu njëbal ci yéen, mais aussi di leen ziyaarewaat, mais di leen dënkaat suñu bopp, di leen dënkaat askan wi, mais aussi di leen tàllal suñuy loxo pour que ngay ñaanal askan woowu, pour que jàmm ji ñu xam ne moom lañ yaakaar mun a sax dàkk ci réew mi. Di ñaan nag barke bi ci barke Sëñ Tuubaa, guddi gi nga xam ne moom la ñuy màggal guddi gu jot, Yàlla gën koo màggal. Sëñ Tuubaa def na ko moomeelam, mais Yàlla na ko gën a xiccaat defaat ko moomeelam ba fopp foo xam ne moom lañu bëgg mu yëg, Yàlla na fa yëg. Bépp xiiwal wala yiw boo xam ne ñoo ngi ko ciy séntu aussi, Yàlla na ko ci Yàlla def. Loolu mooy li nga xam ne moom laa ci mën a wax. La nga xam ne nag mooy yéene yi soxna si ëppoon na loolu, mais nag xel ak la muy xalaat lamiñ des fois pour mu génne ko day jafe. Mat na si man, si moom la, mais nag su matul ci man mii la. Mais nag yéeneem ëpp na li nga xam ne tey nekk nii moom laa wax tey si guddi gi. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla bu yokkaat xiwal jox sa sant ñëpp, di gërëm ñëpp, tey jébaluwaat bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Ñoo ngi leen di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbakke, xalifa général des mourides. Ñoo ngi leen sant, di leen gërëm, te di leen di waxaat ne suñu attente ci yéen muy Touba Mbampana bi ngeen di ñëw, gis ngeen yoon wi mel ba tey. Ñoo ngi leen koy ñaan ngeen doon ñu see jàppale, ngeen doon ñu see jàppale. Courant bi gis ngeen ko, at mu jot ay groupe lañ fi indi. Dafa jot ngeen jàppale ñu, ñun ñu mën a am courant comme dëkk yëpp. Mbampana gi ngeen di daw di ñëw mérito na lu ëpp courant, ndax jëmm ji fi toog di Sëñ Yoro Fall demul dikkul, dafa toog Mbampane liggéeyal Serigne Touba, bëgg a ànd ak taalibe yi fi nekk. Kon loolu mérito na fekk ko ci këram ne ko am sëñ bi, lii ñoo la ko fi defar, muy lii defar dëkk bi. Fissel Mbadane moo ñu gën a jege, ça fait 5 kilomètres. Ñun ñu bokk ci commune bu Ndiaganiao, muy 8 kilomètres. Ndaw yi fi nekk war a dem jàngi ji, te diggante fi ak Fissel ça fait 5 kilomètres. Xale bu am 6 at wala 7 at mënul di jóge fii di waaxu di dem Fissel di fa jàng chaque jour wala Ndiaganiao. Ñoo ngi leen di ñaan ngeen jàppaluñ ci ba xale yi ñoom itam ñu mën a am daara boo xam ne ñoom itam mën nañ fay yare. Lu jëm ci wàllu santé, chaque fois fu ngeen toogee ne le droit à la santé, doomu aadama bu amul wér gu yaram amul dara. Dañ ne tout tout d'abord la santé. Lépp lu doomu aadama di def wala mu koy mébét, day fekk mu am wér gu yaram. Fii amuñu fi sax foo xamante ne mën nañ fi def ay soins primaires. Fissel moo nu gën a jege. Gis ngeen ni yoon yu mel, ay njaboot a fi nekk. Xoolal jigéen toog fi ba xaaju guddi, nekk ci liggéeyu jigéen, nga nar ko transporter ci yóbbu ko Fissel à 5 kilomètres, ci charrette nga koy teg. Mbampana mérito na dépassé loolu. Machine wulukaay sax amul ci Mbampana. Jigéen ñi fii la ñuy tàkkee, ñii yéeg wolu ji Fissel wala Ndiaganiao. Donc monsieur les maires, monsieur les notables, ñoo ngi leen di ñaan ngeen dolli jàppale ñu. Jigéen ñi Mbampana sonn nañu, ngeen dolli jàppale jigéen ñi.
Ngeen dolli jàppale jigéen ñi, di baal ñëpp xaq te baalu ñëpp xaq. Li rafet ci kàddu gi suñ buur la neex, li ci ñaaw itam ci suñ buur la. Ñoo ngi sant di gërëm ñëpp, di baal ñëpp xaq, di baalu xaq. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wasalaam ala rasulullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di siyaar ñëpp, di ko jaarale ci kilifa gi Yàlla jiital ci place bi, muy Serigne Yoro Ibnu Cheikh Boubacar Fall. Li ci tegi ñi mu àndal di waa kër Cheikh Mouhamadou Fadal, Serigne Saliou, sama wëllëre, sama xarit, maa ngi lay siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di la xamal ne gëj na. Su ma la ko waxee, xam nga lu ko war. Balay sa yal na Yàlla yàggal la ak mbooloo mépp. Serigne Yoro dafa baaxoo ñu wax ko fi mu doon. Serigne Yoro, fi mu soqi ko di Xaali Amar Fall, ci 1611 la tabax jumaa ca Pire. Cheikh Omar Foutiyou Tall dem na jàng ca daara jooja. Yéen bindkat yi, jël leen seet. Dama ne 1611 la Xaali Amar Fall tabax jumaa ca Pire. Cheikh Omar Foutiyou toog ba yàgg, mu dem fa di sàkku xam-xam. Boo demee Pire ba léegi, xeer wa ko góor gi daan doxe darsu, xeer waa nga fa. Ku fa dem barkeelu ca ba léegi ni ma nga fa. Cheikh Omar toog ba yàgg, mu jël jukki bi di ko bees. Sa maam ne ko: Cheikhu, jàngal sa soxtam yaay bi ci Fuuta la bëyi jéem a tuur, waaye jiitu naa la ca ba su ko laal. Sa maama ko wax, xaali kura ngoone Amar Penda Ndongo. Yow boo nekkee ci daara, taxawal fii ci daara, wax dëgg Yàlla wala xarwa. Cheikh Boubacar mi, Cheikh Boubacar Fall ñëw fii, bi mu fii ñëw lëndëm na, waaye mooy caatum Serigne Mampana. Doyloo ko nag, ñu yebal si ko fii, mu wëlbati ko ànd ak Cheikh Mouhamadou Fadal. Sëñ Mouhamadou Fadal bu doon cuub cuub, mu ni moo ko palmaan couleur, parce que nit sooy ànd ak moom danga koy xam. Serigne Yoro baax, ku la koy waxal ku ne war naa xam fi nga bokk. Xaali Kura Ngoone, man su ma bàyyee sama yitte ñëw ci yow, xam nga li ko waral. Nit boo toogee ba yàgg nga ne xaw ma ni ma koy def, na mu la defa tax. Man taalibe Alxaaji Abdoulaye Cissé laa, ñëpp a ko xam da baax. Sëriñ bi jàng na Suuratu Baqara ba mu jeex, mu ma seex ñaar ma nga mu tifli sama gémmiñ. Waaye nag dama wuutu sa maam ci kër Seexul Xadiim. Sëñ Fall bi mu génne àdduna, dama caa def ay woy jox ko sëñ Modou bu sëñ Xalifa, boole maag soxna Kane di ba wëlbati ko, boole maag Cheikh Dieng ne ko yóbbul ma ko xayra kii, lu mu soxla nañ ko fa fekk. Waaye su ma bàyyee ñépp, sa bis jot ma ñëw ci yaa ko waral de. Waaye man lii ma sol nii, jarbaatu Sëriñ Muntaxa moo toog ba yàgg mu ne ma: "Sëriñ Cheikh, dama la bëgg." Ma ne ko: "Balay sama la raw, ndax danoo am le woon fa Màkka." Nijaay bi toog, mu ne ko: "Ñaanalal ma."
Ma yëg si man ma sëriñ Cheikh yaay Cheikh Fall Abdoul Aziz Dabakh, ma ne ko waa dinañ ma ko wax de, waaye man sëñ Bamba nay sama maam. Ma toog ba yàgg mu ni ma sëñ Fall dafa topp ci sama nopp bi naa ma ñaanalal sama waa ji, ñaanalal sama waa ji. Ma ne ko fa nu fase kóllëre gi dafa yàgg. Màkkatal Mukarram la nu nekk weer ak juróom-ñaari fan, bis bu nekk nu ànd dem ca Kaaba ga. Waaye lu ma jàpp lu ne su sa bés bi xewlee ma bàyyi la ma jàpp ñëw jàppale la sa bis. Yaa ko def, ah man ñàkkuma fu ma jàpp de. Njaboot Seydi Hadji Malick yëpp xàmmee nañ ma. Maa ngi ciy waxtaan sànq sëñ Babacar Mansour, koor gi yëpp kenn gis ko. Ma wëlbati ko fekk ko fa mu ne, mun ma xaw ma njuuma nga, xaw ma rab nga, lu la loo fiy wut. Ma ne ko si man taxaw bàyyi jiw, mu ne ma ko la tax a jóg, ma ne ko ay des si ñii nga xam ne deret ci Alxaaji Abdou Aziz la mu jox la ko. Fall Yoro, li duuf ci nag bi xejul ci cin bi, waaye ku la xaar yal na xaar ji. Li ñu wax nag yelloo nga ko fi, dispensaire war na fi, courant war na fi, ndax ñi ngi koy defal ñëpp xaali ko doon ne yelloo nga ko. Yal na la ko Yàlla defal nu fekkee ko. Man nag bis bi maa ngi lay ñaan fu mu jote rek yëgal ma ko, bu ma nekkee ci réew mi dinaa ci ñëw teew fi, ndax ni nga ma defa tax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Baad auzu billah, bismillah, inna waliyallah Muhammadu rasulullah. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ku tedd ki. Wal asri inna linsaana lafi xusr illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Wa fas kulla man xafisa haasihi al abyaata bi xurufi Allah. Ihfas li wajhika alkarimi kulla man xafisat al abyaata fi kulli zaman liyastajib rabbi wajhi fi adan wa sarra iblisa li xayri duwala. Laka fuaadi ya ilahi atmama kulla man qasada xayra kafa. Ihfas ilahi saahiri wa mabata min almafasidi wa sahbi atab. Habli duxulan fi ma kasaman fi lxaali walmaali malika zaman tabaraka wa taala, amin ya rabbal alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Aboul Baraka mi toogee jataayu Cheikh Mouhamadul Fadal, waaye ci teewaayu Cheikhuna Cheikh Saliou Mbacké ibnu Cheikh Mahamadul Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal, feggoo ak rakkam di Cheikh Mouhamadul Fadal mu Cheikh Aboul Baraka, nga xam ne ñoom Yàlla moo leen boole ak bokk, waaye boolewaat leen kóllëre ci jataay yu bari yu mel nii seeni kilifa baaxoo di leen tànn di leen ca yebal. Ñuy jiital ci nuyoo bi nag saahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, naal yi mu mottali ko ñu fekkee ko taman cee jëf. Di ñaanal mboolem kilifa diine yépp, kenn ku ci ne jataay ba nga toogee mu yàgg te suñ borom defal la tawfeexi sàmm ndono la ba joxal ko. Sëriñ bi dafa wax ne mi ngi nuyu bu baax mbooleem kilifa yi fi teew, waaye di ko jaarale ci loxol Sëriñ Mayoro Fall mi nga xam ni moo toogee jataayu Sëriñ Abou Bakrin Fall ak mboolem njabootu Sëriñ Bampana Yoro. Dégg ngeen kilifa gi doon leeral léegi, Xaadi Amar Fall, Wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu. Dafay mel ni leer gi am na solo, ndax day am noo xam ne bu nit melee, buñ la leeralee ka mu doon, melokaan wa du doonati kéemaan. Waaye war a mel gi mooy am te mooy sàmm ndono. Kon Serigne Yoro, Serigne bi dafa ne mi ngi lay nuyu ak mboolem njabootu Serigne Bam Penda Yoro gépp. Buntu kër bu ne ci njabootam, ka fa toogal borom kër ga, mi ngi koy fekk foofa, nuyu ko, jox ko wàccuwaayam. Di ziyaare bokkam yi nga xam ne ñoom la bokkal sëriñ bi, muy Serigne Cheikh Gaawaan mu Serigne Cheikh Coro mu Serigne Cheikh Hafsa, mi nga xam ni moom sëriñ bi ñoo bokk Serigne Mbacke Mor Anta Sali. Waaye di nuyu bu baax Cheikh Abdoul Fadal mu Serigne Sam, moom it nekkal leen fii, nekk Caajaay, doonal leen fi seen jëwriñ. Waaye di nuyu bu baax Serif Aydara, di ko jox wàccuwaayam, ndax Serigne Touba genn bëgg la am, muy Yàlla ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Egg leen fu leen kenn musta yegg itam, ba suñ Borom muccee ko ci mboolem mbindeef yi, ber ko, mu waxal ko boppam: nasa ali min wara baaxil xadim àllamoom bi annani abdul xadim. Ka nga gën a naw ni moo gën a xam sëriñ bi, suñ Borom def ko ne xamal wala ci moom lu dul ni jaamu Yàlla la di liggéeyaa ko Rasulullahi. Xam Sëñ Tuubaa moo tawee solo. Kon sëriñ bi nee na mi ngi lay jox sa wàccuwaay, ndax seen maam genn bëgg la amoon, muy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ba wax mahabbati al muxtaari sayyidina hubbil maqaani wal ahlina wal walada dammi wa ahli walaadu fidaalu abdan xadima daw muskaana li sanada. Kon bëgg mënul weesu loolu. Koomi àdduna ak njaboot, muy ñi nga xam ni ñoo aju ci moom, di li ñuy askan la deret, muy doom, nga xam ne Alquran moo wax na sax ni fitna la, innamaa wala ko wa awlaadukum fitnatu. Waaye sëriñ bi moom, yëg-yëg ba nga xam ne way jur dana ko yëg doom ci ab xolam, foofa dafa placé Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Deret ni mu ruqee, nga xam ni ku sa deret feeñ amoo li la gënal, mu ni ak ñoñom ak i doomam lépp jote na ko Rasulullahi. Lu ko nar a faagaagal na ko faagaagal moom sëriñ bi, ba dara lu ñuy tudd di ko tudd taxawatul, bu mu pexe amul mu dogalaal Mustafa. Kon foofu la ak bëgg mën a yem. Kon sëriñ bi dafa wax ne di nuyu mboolem autorité yi nga xam ne teew nañ fi, kenn ku ci nekk mi ngi lay jox sa wàccuwaay, ndax cër yi suñu Borom la, te ñoom lu Yàlla dogal neex na leen. Nee na kenn ku ci ne fa nga nekk, ndomb ak tànk gi Yàlla dogal ci yow, yéene ja nga am, yéene liggéeyal ko gox ba, Yàlla na nga ci am lu koy sa njort, te Yàlla gëlëmal saytaane ci say mbir ba du am ndam ci yow, ba li nga yéene liggéeyal gox bi nga liggéeyal leen ko. Loolu nag, gox bi nga xam ne ñoo la fal, saa yooyu góorgóorlu ci seeni bëgg-bëgg ca kem la nga àttan, ndax maire daa am lu àttan, ministre am lu àttan, président am lu àttan, ku ne ak la mu àttan. La nga àttanoon nga dénoncé ko, ña la féete kaw jàpp ca sa kem kàttan. Ku koy def, population bi saa yu élection ñëwee ñu sawar ci yow. Loolu sëñ Cheikh Mor Fall leeral na ci ni loxo yi àndoon di la tàccu, saa yu demee ba di la sànni xeer, war ngaa seetaat sa bopp. Te sëriñ bi nee na moom njaboot gi rek la am, muy taalibe yi. Taalibe yi nag, képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah, yaa ngi ci biir taalibe yi.
Képp koo xam ne doomu aadama nga itam, yaa ngi ci biir njaboot gi. Nee na yërmande rek ak jàpp ak taxaw ak laay bire rek la leen di sant, di leen ko digal. Nee na bu ngeen ci saxee te jàpp ko, fu ngeen bëgg a yegg da ngeen fa yegg. Nee na ñaanu borom ndomb ak tànk moom mooy di góorgóorlu ca bëggum ña la fal kem la nga ca man. Ñi fale itam, ki ñu fal bu góorgóorloo ba def kem kattanam, nañu ko nangul la mu def te jàppale ko te ñaanal ko la mu yéene mu mottali ko. Sëriñ bi nee na kon mi ngi leen di ñaanal bu baax, suñ borom dolli leen tawfeex ak ndimbal. Di nuyu mboolem waa tund wi ñëpp, di ko tàmbalee ci imaamu dëkk bi, chef de village bi ak mboolem tund wi, gox bu nekk fay jëwriñ, ma ngi koy teg ci sa loxo, ndax ñoom seeni kilifa ñoo leen yebal ñu teew si. Cheikh Mouhamadoul Fadal mii, saa yu nit waxee rek njëkk koo tudd, dana ma teg loxo ne ah, sëñ Sall fi ne. Li ko waral mooy sëriñ Gora mee doy na ci seere. Bi ñu nekkee ci biir ba ñu wax ba mu wax wax yi wii ko, bi mu ko nee sëñ Saliou ngi fi, ba mu yeggee ci sëñ Saliou, da ko ne sëñ Gora, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko la ma tëloon lépp tiriku na, waxatuma dara, amatuma lu may dogal, sama kilifaa ngi, lu mu wax loolaay am. Damaa yëgul woon ni mi ngi fi moo tax ma doon wax, waaye ginnaaw mi ngi fi waxatuma dara, la ma waxoon lépp dajji ko na. Loolu nag mooy doxinu yoon wi. Ka jiitu day jiitu, ka ca topp topp ci rek. Seexul Xadim jàngalee na ko nu ne, waaye ñu dégg maanaam Serigne Touba lañ ba toppante. Serigne Jili amul ak bëgg, amul ak bañ, lu dul bëggu Seex Abul Baraka. Yitteem ak bëggam lépp jaayante ga nga xam ne Cheikh Abo jaayante na woon na ko ak way juróom. Ba léegi rek Serigne Gora di ko leeral, muy wax ni ku ci dul Cheikh Modou Lamine Bara la sëñ Abdoulaye waxoon ca sëñ Mor Moustapha moo la dal ci sëñ Moustapha Fadilou. Cheikh Abdoulaye ba mu gane jee Serigne Mbacké Madina Thiéyène Jolof, sëñ daan xariloo di jotal kàddu ko, da ko ne Serigne Mbacké nee na sant na la ndax mat nga sëkk sëñ Touba ci noonu, mat Cheikh Moustapha. Sëñ Blaat ne ko lu ñu def lu dul loolu góorewuñu, ndax sëriñ bi jur képp la def ci ñun, waaye lu dul moom Cheikh Moustapha ñu ko defal. Daal di ni ko Serigne Cheikh ak yow mii mage ngeen ñu ñaari at, ndax 12 lañ feeñ, ñu feeñ 14 maag Sëñ Abdou Khadir, waaye dencal nañu ca Tabaski yoo ba ca gàmmoo mu dog leen a dencal, wax ni rus naa ngeen di ñàkk dara loo xam ne ñàkk gi ngeen ñàkk gis seen bàyyi leen ko xañ. Jeexit jooja nag noonee la Cheikh Moustapha Falilou doon doxe. Man maa toog kër Alaaji Mbàkke Samb, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara wax ni sëñ Modou Bousso Dieng xawma ku ko gën a gore ci àdduna, ndax saa yu ñu dajee ñun njabootu sëñ Fallu ndindeeg fu mu doon, day wax ni maa ngi seere ci sëñ Fallu ni fii ma toog yéene naa kuy doomi sëñ Fallu toog ci, te mu leer ko ni li feeg jógewu fi keneen du fi toog. Loolu ñàkk ki ñaan féetewu ko kaw. Jeexit jooja nag mooy doxinu mboolem njabootu Cheikh Modou Lamine Fall. Fu ñu daje dañuy mel ni ay doomi nijaay ak doomi bàjjan, di tooñante, di kaf, di ree. Kam mag sax day mel ni mooy gën a wàcce darajaam ca kanam kamu mag, kamu mag itam gën a wàcce boppam, gën a suufee. Kenn ku ci ne sama doomi sëriñ ngay wooyee sa morom, ngir sa Cheikh Modou Lamine Fadal seen maam dañu woon daa jaay njureelam jënde ak taalibe. Njëg gañ ko gënoon faye mu ne defaat na ko addiya, di wax ni sax loola bu amee lu muy rëcc ci àdduna loolu lay doon. Du doom ju bëgg a doon baayam, du taalibe bëgg ab sëriñam seexal ko, mi ngi ci biir sëñ Touba, fu mu jëm na ko fa yóbbaale. Damay wax ni yeewu àdduna sëñ Fallou ko ci gën a def, ndax Cheikh Ahmadou Bamba dana jannatu firdaws si laa dëkk ku ma yaakaar. Kon Cheikh Modou Lamine Fadal bu dee mi ngi ci biir sëñ Touba, léppam di sëñ Touba, amul genn bëgg, amul genn yitte ju dul sëñ Touba. Ba ko sëñ Touba ñaanee suñ borom it, suñ borom ni ko sama pàgguteefu boppa laaj ko ay sart yoo xamante ni bi sëñ Touba da koo tegal argument yoo xam ne Yàlla daa d'accord ak moom ci jagleel ko Cheikh Modou Lamine Fadal. Booba am na fadla bii di lay yitti man sa wala sol fatil asi ngëneel ci tengul suñu borom la nekk subhanahu wa taala. Mu ni ku ma soob laa koy jox, sëñ Touba ma soob ma jox ko ko muy sëñ Fallu. Sëñ Moussa ko wax ni Daaru Salaam gam feeñe, ku fa dem texe, ku fa faatu tabbi aljana ngir Cheikh Fallu. Te ki nga xam ne moo meññ dëkk bi, digganteem ak Cheikh Ahmadul Khadim ba mu jaayante ak moom, borom Daaru Salaam la ko boole. Waaye li sëriñ bi doon wax léegi ci Xaadi Amar Fall, Jeexit ja mooy law ba tey jii. Seexul Xadiim la mu wax sëñ Gaawaan mooy na nga xam ni lu dul aslamtu nafsi dollikuwul ci moom ci ak mbaax. Ba muy ñëw mboolem xeeti mbaax yépp peeg na ko, waaye daa am lool mënee su ko amee fudul ci sëñ Touba. Mu ñëw jox boppam sëñ Touba ngir amee ca loola, waaye cër bu doomi soxna doon am rek borom dëkk bi amoon na ko. Kon jeexit jooja nag mu amaat tawféexi moom Cheikh Aboubacar ab cëram di Cheikh Madina Fall. Kon diggante yooya ñaari jaayante kat lañ, te Cheikh Ahmadul Khadim mënoo cee jaay, mënoo cee jëriñu mukk te du la jaral. Ndax lan? Maam Cheikh Anta juróom-ñaari atam moom sëñ Gaawaan lañ ko booleeg Cheikh Ibrahima borom Daaru Muxti, jox ko sëriñ bi ñuy wax sëñ Ñang ca Bargny. Maam Cheikh Anta dafa daanu ci dex gi di jéem a jax, munul ndox, waaye bëgg gum bëgg sëñ Tuuba bëgg te tàqale ko moom tax mu jóge fa. Bañ jàpp ko jaam di wër di ko jaay, ba tàqalu sëñ Mor Sali wër ci daara yi, fañ ko yóbbu di ko jaay, mu ni du ma jaam, Cheikh Sidi Muxtaar Kunti yu lañ ma tudde, Soxna Anta Njaay mi Ibrahima Awa Ñang di sama ndey, Sëriñ Mbàkke Moor mu maam Balla di sama baay. Ñu ni ko yow kay doob jaam, sab leetar ñëw na fa. Ba mu demee baayam di ko dolli, askan wi nga bokk jàng lañ xam, yaru nangam. Mu ni ko ba ñu ma jàng Momadou Bamba sama mag jii laa bëgg, ba fu ma nekk mu nekk fa, jaral na ma. Bu ma peegoon xeeti xam-xam yépp te awuma Cheikh Amadou Bamba soxlawuma ci dara, waaye bu ma amee Serigne Touba te xawma dara jaral na ma. Sëñ Touba ni nañ ko bàyyee ak man, jox ko sëñ Abdourahmane Lo mu jàngal ko ba mu wattu, mu jàngal Serigne Modou Mamoun, dalal Serigne Am ak Serigne Sidi, dal di wax ni sant naa Yàlla, jàngal naa bàyyi, jàngal doom, dalali sët. Kon maam Cheikh Anta jaral ga ko sëñ Touba jaral moo waral lool. Topp na ci sëriñ bi am ku téye ci loxoom, woo ko mu ñëw, ni ko kii yéen a bokk bàyyi, ngay nijaayam, muy sa doom, ngay doomi bàjjanam di léppam, ngay topp ci moom, demal wuti say bopp. Mu fekk ni ko jaral na. Ba ko sëñ Touba waxee mu leeral ko ko, da ko danaa wane ci yow ne jar naa ko ba ñëpp xam ne jar naa ko. Mooy ki njëkk a seex ba kuy wuyoo baatub seex defal nañ ko nañ defal Seex Anta ko waral. Jeexit jooje itam ba mu amee état samba ca Njaaréem, ñu koy wax Paris, Soxna Anta Njaay dafa wax sëriñ bi ni ko mbaadu mbirum sëñ Gaawaan da nga ko bëgg a yemale ci àdduna? Mu ni ko déedéet, yow sax liñ ko liggéeyal laalagu ko, waxuma lim ma liggéeyal, baatub jaral na ma ba rek lay gis ci àdduna ba tey. Kon sëñ Tuubaa bala nga cee jariñu dalaa jaral. Sëñ Abou Bakri nag Cheikh Madinil Fadal da koo jaral mu def ko muy ab sampam, te Sëriñ Fallu fu lu baax nekk loxol sëñ Fallu génn ca, ndax mooy fadlullaahi. Moo wax ne sabku du mooy li xubbil xadimil fardan araaw. Dem na bëgg Sëriñ Tuubaa ba mu jaral la nga tàggoog sa sago, sa mooñ dal ci sa dënn muy farata. Te juróomi ponk ya loo jaamu-jaamu te fadlullaahi génn ca muy ngëneelu Yàlla dara lu ca jag. Kon yëg-yëg boobu nag moo waral seen jéego yi. Te bis bi mu leer ñu ñun ñëpp ni yokku na, ndax ñoom ñaar ñii mosu ñoo maase daje fi. Te kenn ku sant Mbakke rek jagal na àdduna ak alaaxira, ngir seen maam moo leen ko faggul. Ba diine di jar bakkan, Seex Ahmadu Bamba rek moo tay la woon bakkanam. May na ma dalub lislaam bi, sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jaamu. May Xaadimu Rasuul fii sodaanaay rabu xarnu mi ani niiraani yan ba yenoon xutbu yi ak abdaal ya dat nañ ko mook fa doo gaaña dëgg ñooy tawtul balaaya surtout waa nam ci laay sëriñ si naa xiis lañu. Bambay kaamil ba yëpp ay suq lañu, Bambay kaamal. Kon kenn melul ni Sëñ Tuubaa. Kon pas-pas boobu nag fonk seen alal, ñoom ku leen xam-xam ne njabootu Sëriñ Fallu ñu fonk seen alal lañ, ndax jamono xat na lool. Sëriñ bii yeneen yitte ma nga ca jëm suba, bu ca jógee mën naa jóge fii sax ci guddi gi, ñoom ñaar kenn ku ci nekk bala ngaa départ fii digal dabaat la jàllal barab sàngam. Waaye fonk guñ fonk seen alal tax na bi ñu ñëwee dañoo laaj nan ngeen ko bëggee. Sëñ góor ni ko bi ngeen xasee ñëw ba yegg si la doy ci ñun sax, ak bëgg ko bañ moom amuñu ko, nu mu leen gënale ngeen bëggee ko ni noonu la ñuy def. Loolu mooy ak taalibe. Te sëñ Baara Jën dani lu dul ak taalibe ndox mu lay la bu naaj wi tàngee borom ñàkk. Wóoloor wi gañ gën a gànjaw ci àdduna mooy ak taalibe. Borom boo ak taalibe te muy dëgg doo torox àdduna, doo torox alaaxira. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant te di leen soññ, di leen jàjji. Kilifa googu nga xam ne moo doon jël kaddu di wax ak monsieur le maire kii nga xam ne ab dëkk dana ko soxla woo, ak li mu wax ni sëriñ bi la ñu am, ku ko fonk ñu fonk la, ku ko jàpp ñu jàpp la.
Ku ko bëgg ñu bëgg la, ku ko def neneen ñu def la neneen. Loolu mooy tax a jariñu ci ab sëriñ. Sëñ Tuubaa dafa wax ni bëgg gi nga bëgg sab sëriñ moo lay jariñ, waaye bëgg gi la sab sëriñ bëgg du la jariñ. Ngir yow mi bëggee yaay engagé wu noobal bu xeex ba engagé, bu engagé ba xeex ca guerre ba nuruwul ak civil keroog payor ba. Boo ko weddee rek na weer dee nga dem bëgg a fay ko salaire te amoo matricule buy wane ni barab sàngam ngay liggéey. Boo muy tuur moo nag moo la fay jële te buñ la àttee kaso mën na la caa fekk. Kon bëgg gi nga bëgg sab sëriñ mooy tax nga engagé wu, te kem ni nga jëfe ci sab sëriñ noona ngay jariñoo. Sëñ Bay Jaxate dani lu murit rëy rëy gëj fi sëriñam waru ko. Bu ne gëj fi sëriñam léegi ñëpp far kawe, waaye lu murit suufe suufe tey dem ci sëriñam doonte amul xaalis, muy jaar ci sënc yi ak sump yi di ca wut ay socc, sot ko ba mu rotal mu def ko say nuyoo ko sëriñ bi. Boo liggéey buy ñëw day am leneen, te saa yu mujjee dem di gën di yokk, sëriñ bi yiwi ko duyal koy dabam, ku ñëw fi moom mu duyal la say dab yiwi la. Sëriñ Babacar mii doy na ci firnde, ba muy jox boppam Sëriñ Fallu mennum sëñ Babacar la. Tey ay Sëriñ Ababacar la yoo xam ne kenn ku ne ngi ci barab sa aajo di faju te yàqul dara ci sa faju aajo morom. Kon loolu doy na firnde. Kon sëriñ bi nee na yéen taalibe yi mi ngi leen di dénk na ngeen fonk barab bi, fonk kër gi, jàpp ko te xam ni Sëriñ Touba képp ku mu defar la mu def ca yow doy na sëkk. Képp koo xam ne yaa nga fa te jëriñu woo pas-pasay ki la xañ, ndax innal faayida ala la xayri, ku ñëw fa sooñ nga boros ma jagañ. Murit yëpp ci Pastef ak ndog lañ rawaatee. Ñaar dañuy bokk sëñ Yoro, kenn ki fu mu woo sëñ Yoro mu ñëw, ñaar doon am koo xam ne da koy woo ba tas dara du sotti ba day dem ci kenn ne ko ñaar dogul ma ci barke sëñ Yoro ma am nangam, te mel na sëñ Yoro mi la. Kon pas-pas ya ñoo wuute. Kon sëñ bi nee na lépp lu ngeen di sàkku mi ngi gën a gaawee ci seen buntu bii, na ngeen ko ci jaare. Ku bàyyi sa buntu dem ci beneen buntu di ko fëgg, da ngay fëgg ba dee, waaye doo fa kenn du la ubbi. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen koy soññ, di leen ko fàttali, di leen soññ ci jaamu Yàlla. Ndax Cheikh Mouhamadoul Fadal maama moo ne woon jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, topp Yàlla ci jàkkee jumaa yi. Jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi nag mooy koo tane ci sa wërsëg dimbali ko, koo tane ci am xel xelal ko, koo tane ci lon ko tanee dimbali ko, bañ a noggutu kenn, bañ a fitnaal kenn, bañ a teg kenn jafe-jafe. Ndax Sëriñ Fallu dara rëyul woon ci bëtam. Mboolem ñi mu bokkal Sëñ Tuubaa, boo seetee Cheikh Mouhamadoul Fadal njabootam yi ëpp jamono Sëñ Laat la ci ku ne di am kër bopp moo ko defee, waaye njabootam gépp da leen a xañoon jox ay rakkam. Waaye tey njabootam kenn ëppalewu leen dara, te li ko waral lam mu ñoon lépp jox lépp ñun Sëñ Tuubaa moo waral Sëñ Tuubaa fayal ko boppam. Ba ci màggalu Tuubaa gi, indi gi mu ko indil Sëñ Tuubaa ngir yaataluk Sëñ Tuubaa, muy leeral day wax ne man damaa def ku ngottul. Ba mu ko wootee it Cheikh Mouhamadou Moustapha Fallilou faye ko Kazu Rajab 1970, fekk daan na ko dundal, waaye day fanaani Daaru Salaam, xëy yendu ci kër Sëñ Afiya Ñang. Ba ci ginnaawam Sëñ Moodu def na ko ñaari at ñett, Yàlla dogal 70 mu wooteel ko ginnaaw màggal Tuubaa Kazu Rajab ba ëpp ci màggal yi. Li ko waral mooy Sëñ Tuubaa ci boppam moo wax ne hawaay jële zina daamoo fii xidmati wa ablahu maanaam, te Sëñ Fallu daa saxoon dàkk ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, moo tax Sëñ Tuubaa da koy fay ba keroog saa di taxaw. Kon nañ gën a góorgóorlu.
Jërëjëf.
Gën a am ak taalibe, gën a am pas-pas.
Jërëjëf. Jox ko addiya Sëñ Yoro.
ñoo ngi leen
Jóg leen ngeen jox ko addiya Sëñ Yoro, ku ko def ngeen def.
Waaw kay, ñoo ngi ko adiya seeni borom ak yi ñii ñoo ko yelloo. Ñoom seenu jaam jaamaat lañu rek, ndax damay wax ni ñoom mag lañ ci ay at, man ma tuuti ko ci at, ku may laaj seen kem dama war a di wàcce sunu kàddu. Te kàddu yi Serigne Saliou lañ doon waxee rek, ndax Serigne Fallou mii moom amul kàddu bu Serigne Saliou teewee, muy kel di feneen fuñ daje day wax ni ginnaaw Serigne Saliou ñëw na kat addiya ji ba ci addiya ji bu fekkoon teel naa yëg Sëñ Saliou du ko joxe boppam mukk, ngir kër gi noonu lay doxe, muy kër Cheikh Mouhamadoul Fadal, kër Sëñ Tuubaa gépp noonu lay doxe, waaye rawatina kër Serigne Fallou nag. Kon Serigne bi nee na mi ngi lay ñaanal yal na jataay bi yàgg ak mboolem say rak. Sëñ góor it seere na ci yow lu rafet, man damay nettali waaye lu baax laay nettali, lu ñaaw bëgguma koo déggoo maa di ko fekke. Dafa wax ne moom day jox gi mu la jox léppam, nga xam ni waxul soxna waxul doom, waaye way jur wi leen boole jaboote sax xamul li dox seen diggante yéen ñaar. Wax ne am na ma ne ko sama baay daana wax ku aaye boo ko dimbali ci ayam, boo aaye kenn du la dàqu ay. Mu ne ma am na ku ma waxoon lool ni toppe gi dana tax boo tollee ci ñu topp la mu topp la. Ma ne ko sëñ Touba seere na ni defuma ko ngir bu ma tollee ci topp ma ñu topp ma.
Ndax li may ñaan sama borom bu ma ko defalee, damay ànd ak moom di topp ci ginnaawam ba dem ñëw ñu demandoo, waaye soxlawuma sax mu di fi jóge ma di ko wut. Loolu nag diggante ndabul teraanga ba mu toj moo gën di ko xëccoo ba mu toj. Kon yal na Yàlla boole leen fi yàggal yéen ñëpp ci barke Cheikh Khadim. Noo ngi jéglu baax, bu ko defee ñu déglu Serigne Saliou, moom lañ doon ubbil rek, waaye kàddu yi ay kàddoom la. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah barakatuh.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayyidina walana Muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi sawi wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, mbokki jullit yi fi daje, ñu ngi leen di nuyu ci turu suñu kilifa, suñu yaakaar tey ëllëg, Sëriñ Abo. Li tax ma jël kàddu yi, dafa am lu ci lu ma bëgg a leeral rek moo tax, waaye mën naa ñàkk ndax maa joxe woon ndigal ñu wax. Kon ci turu Sëriñ Abo la ñuy nuyoo, ndax mooy suñu yaakaar tey ëllëg, mooy suñu bunt ci Sëriñ Tuubaa. Moom nag nee na kóllëre gi nga xam ne Sëriñ Fadilu seqoon na ko Sëriñ Babacar Fall, moom moo tax muy sonn ci bis bi, ndax roy lu baax wàññiwul dara, ndax da koo fekkoon ba Yàlla dogal xalaatu doon na lii sax dana dox ba agsi ci moom, ñaanu ko woon suñu borom nag, Yàlla mooy dogal. Kon moo waral mu yeble ci bis bi, te loolu fas yéene ko tegg benn yoon, ndax jëm Sëriñ Fallu ji moo taxaw. Ndax ki wax na ko, Sëriñ Tuubaa dafa bëggoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yemale ko dara, ba Yonent bi may ko lu mayu kenn, ndax li fi nekkoon nekk mi ngi fi woon, waaye kenn mësu koo laaj, wala boog du cëru kenn, waaye Sëriñ Tuubaa lay cëram. Ndax moom suñu borom mi yor may te du jeexal tàkk moo ko taxoon a jóg. Waaye tool boo gis am na jëwriñ nag, mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu borom moo ko tegtal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dem ca ba am ngërëmam, mu tegtal ko suñu borom mu am ngërëmam. Kon lim am du jeex du xaaj, ñëpp xaj nañ ci. Kon Sëriñ Abo dafa wax ne jëmmi boppam bi day moom moo amoon yéene ñoo bokk ak yéen bis bi. Yéene nag xol boo dem ma nga ca, waaye man ak tële day am, tëlewu ko ci jëmmam nag, waaye jamono moo xat ba nit buy ñaan am doom ci àdduna, am na lu tax mu di ko ñaan, mooy mu wut ko ci lu bari dafay nekk ak moom sax. Bu ñuy wax secours, bu lii paane nga jël lii la. Sëñ Fallu mii mu yebal nag daf ko doyloo bu baax ci biir ak ci biti, ba tax li ëpp ci li muy def moom moo koy def, moo koy wax, moo cee def. Kon nee na njabootu sëñ Babacar ci Mbampane gii la sëñ Fallu jëmbatoon ci ñoom di ko suuxat, dafay doon ndox waaye du wàññi ndox moom, ndax xam na li fi ne, xam na li ko fi def, xam na li ko may sëñ Babacar. Bëgg bu dellu gannaaw ak fonkeel moo tax lii am fi. Loolu liñ ci mën a jàngate mooy mag ña bu ñu naan wut dara dañuy engagé wu rek jëm ca loola ba am ko, duñ départ nag li fekk dara lu leen fenn ne leen toog leen fii. Kon fii sampu Sëriñ Tuubaa, mbooleem ku fi teg sa tànk itam sa coobare bopp nga fi ñëwee ak lan fi yaakaar ñaan ko fi suñu borom nangu ko, moo tax nga ñëwaat fii. Kon barab bi barabu ñaanukaay la, ndax bii mooy sama ñetteel bi yoon, xaw ma ñeent, te saa yi mu ñëwee fii ay aajo laa fi fekk ñu koy ñaan. Kon aajo yi faj na ba noppi. Suñ daje gi ñu fi daje nag ñun ñett, man sëñ Fallou mi ak sëñ Fallou mu sëñ Saam, du hasard, ndax moom xam naa ko lu yàgg.
Daan daje ci kër Sëñ Mourtala mu Sëñ Moodu, moom mu koy fàttali léegi. Waaye sama Fall mu Sëñ Abo, suñ diggante dafa am secret bu ci nekk ba tax ñu daje fii. Sëñ Abo bu dara xewee da koy woo, buñ ca waree ànd moom lay woo ne ko na ma woo, ñu xool lu ñuy def ba dem ci. Am na bis boo xam ne màggalu Kel dafa jot, moom narta dem, sëñ jiir narta dem, te waxuñ leen lu leer maag moom nii. Ñu toog ba une heure ñu taal suñu oto dem, tàgguwuñ leen, waxuñ leen dara, dañu def léegi dem. Ñu kon noonu la, bu ëllëgee dina ko ànd. Kon li ñu daje fii looloo ko waral. Moom nag am na lu muy bañ buñ nee sëñ Fallu doog maa tudd, déedéet, ñii noonu la ñuy doxee, maa ko mag, waaye day toll foo xam ne da nga yónni sa mag, ndax jëmmi sëñ Abo la toogee te sëñ Abo moo suñu kilifa. Kon loolu bu génnee ba dem feneen nag maa moom la sama yoon ci loolu, waaye bu nekkee fii jëmmi sëñ Abo jëm doon moo tax ma ngay amut foofu fi am kilifteef moo fi am. Kon nit ñi war nañu dox ci kilifteef di ci tënku, ndax cër Yàlla yëmalewul dara. Nawle nag am na nawle, waaye moroom amul. Nawle mooy li nga bëgg ci lu baax nga ki nga sa morom bëgg nga bëgg ko, lim bañ nga bañ ko. Ndax sëñ Moodu waxoon na ne doomi Sëñ Tuubaa yi suñuy nawle lañ, waaye duñu suñuy morom. Yàlla bindu lanu yem, da ngay jur doom du ngeen yem, doom yi duñ yem. Kon nag nañuy nawloonte te bañ a defan bañ a moroomante. Ndax jotaay bii day wóor na ma ne na ma ko bàyyi woon ak tey yokk na ba ma xam ne yokk na ma. Ndax benn maire fi daan daje wala sous-préfet ñëw, waaye tey ñetti maire fi xaw ma ñeent. Te ñoom ñii ba ñuy wut li ñuy wut ñoo lañ fii ñaan ci barkeb sëriñ bi, sëriñ bi defal na leen bëgg. Kon nag rikk waay ku fi demee ci barab di fa ñaan dara ba Yàlla may la ko, bul fàtte barab ba, dee ko fàttali. Gis ngeen ni ngeen booloo woo ñëw fi yéen maire, kii jàmbat na courant, jàmbat ndox, bu ngeen booloo woo ñu yuuxoondoo Yàlla faj ko. Ndax fenn képp ngeen yuuxoo jëmale fa mu ca président. Ñeenti soxla yooyu, ñeenti baat yooyu bu demee ci moom demati ca ba yàggee mu wax dara. Kon nag sant mënta weesu sant. Sëriñ Abo nee na mi ngi ñaanal ñëpp, di ñaanal suñu borom itam Yàlla yàggal ko fi ak njabootam gii ba barab bi itam mu doon barab bu ñaanukaay boo xam ne lépp lu fi suñu ku ñëw ñaan fi, boo fekkee sa Yoro baax na, su ko dugal ci ëtt bi rek ñaan li ngay ñaan. Ndax Yàlla kenn gisu ko, yaakaar dong lañ cay def. Kenn gisu ko, waaye yaakaar lañ cay def. Te dafa wax ne dee leen jot ci man lu baax, lu ngeen jot ci man da ngeen ko ci fekk. Loo defee ne Yàlla mënu ko nag dana la ci woon ak tële ba nga defe ne mënu ko, waaye loo defee ne mën na ko moom la ci lu ko sa jot. Kon nag bis yu mel nii bu ñëwatee nañu taatan suñuy xol, ndax Sëriñ Moodu dafa waxoon ne taalibe boo gis ndabam xolam mooy ndabam. Buy taw nii xottu gerte bu tëdd day fees, bëri ko fees, lépp fees. Kon ab jullit suy ñaan na ñaan la gën ci moom ak setantal tàngaay yi ñuy tàng ak asamaan si ni mu jegee war ngaa jaawal sa xel. Kon ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal mbay métier seen métier mbay rek la, nañ waaji buñ taamu wenn nag lu ñu am nañ ca def, loo ci def bu barkeelee doo yëg da ca des. Kon ñi nga xam ne tam ñoo nekk ci administration bi ñu tuddee ay maire ak ay ministre, waxoon naa ko fii waxati ko fi, la ñuy jox nañ ko jox ñiy bay, ñiy dem tool nañ leen jàppale. Économie mbay ko mooy ci ëpp, tubaab bi sax dañuy bay bay fi dara nekk. Bi ci des mooy aw yoon, bu yoon amee loo bay mën koo jaay léegi ci taax. Waaye seet kay bay amul fas, amul machine, amul dara, nga jox koo xam ne dem fenn, nga jox ko tracteur, jox ko 100 tonnes gerte, 100 tonnes gerte ba engrais mu jaay ko, loolu ñaaw na. Te bu ñuy bëgg baat yi ci baadoolo yi ñuy ñëw. Baadoolo nag du nit ku ñuy wax baadoolo, dañ daan def baykat ñu leen baadoolo, déet, baykat buur la, ndax yor baykat bu amul kenn bor man boppam kooku buur la. Kon nañuy fàttali ko waa àll bi, Ndax ku jaaxle ci àll bi nga jëm te kenn juddoowut ci taax, àll bi ci mooy cosaan li, ku fi da ngay dem jekkee dëkk sa bopp Ndakaaru mbaa Ndar mbaa feneen, waaye seen cosaan. Kon dee leen bàyyi xel ñi ci suuf, ndax boo ku joxe sa baat amatoo dara, te baati askan wi ngeen di laaj, ñu jël jox baat, jël bu takk ci seen bopp ñu leen am. Te nii ñuy doxee kat lañ doon tuddee buur bu njëkk daawuñ ko doxe. Ñoom dañ lay yóbbu sa kër, seen kër nga yor soxna, yore doom, boo ñoom doo def dara, dañ naa maala moom rek, ñooy ngénte nga def lépp. Waaye léegi sii falu fàtte moo fi nekk, falu fàtte moo fi nekk. Te nit ñi jaami Yàlla lañ, ñu jaami kenn. Ku bëgg sa nguur sax nag te neex te yàgg, del fàttali ko doomu aadama yi. Ndax kenn amul dara, kenn mënul dara. Loo mënut jéem ko, loo amut jéemal, waaye bul digaloo moom moo loo mënut, ndax koo dig mu def ko bor, te boo ko fayut ngeen xuloo. Réew mi neex na, ndax le tax mu neex, fande amagu fi, diñu amagu fi, wala boog li fi am du bari. Gis nit ki dee xiif, mbaa mu tëdd ci mbedd amul lekk, amul lu lekk, amul fii. Boo génnee fii gis ko ci réew yi ñu dajaloo donc Malien yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi. Kon Sénégal neex na, nit ñi ñoo ko neexul, dañoo nangu te liggéey te bëgg a tedd. Ku sonn jariñu, ku ñàkk tam danga jariñu. Ñàkk jariñu waxuñ ko, ñàkk jariñu nag sa bopp rek la, waaye boo ñàkk jariñ mbooloo, loolu lañ wax. Kon Cheikh Mouhamadou Fadal loolu la nekk woon bay wax ne jaamu leen Yàlla ci jaami Yàlla yi, mooy loo am bokkoo ñoom. Kon sëñ Yoro, ñu ngi lay sant bu baax, maag sëñ Fall bi ak sëñ Alaaji ak sëñ ak mboolem ñu fi daje ñëpp, ndax dañoo woo ci njëriñ, tayeluñ, yokkatuñ, sonnuñu, ndax liñ fi fekk dañoo xam lan la, ndax dañuy barkeelu ci jifi Sëriñ Falilu, kon duñ tàyyi. Kon nag Yàlla nañ ko yàgg woote, ñu yàgg daa wuy si njaboot gi itam ñu xam ne ñoom ñoo fi nekk di njaboot Sëñ Babacar, Yàlla na ci Yàlla teg loxo. Li may ñaanal waa kër Sëriñ Modou rek laa lay ñaan, laa ñaanal ñoom ñi. Xam nga, nga nekk fi, ñu nekk fi, am li ñu war a am ci sa kanam, loolu mooy tawfeex. Loolu mooy tawfeex. Ñu nekk fi, nga nekk fi, ñu am li ñu war a am ci sa kanam, bokkoo yow. Kon Yàlla ñu ko Yàlla defal ñun ñëpp. Sëñ Fall, kon ñoo ngi lay gërëm.
Balay sa dogul ci kii bi.
Di la sant.
Hôpital bi.
Bu baax.
Coobe ganu tase ba ñu la ko diisee, hôpital la nga fa, courant baa ngay Dogul leen.
Waaw. Danaa ñëw. Dafa am cër boo may sédd, te loolu sa xol la ne, nekkul ci sa xel, sa xol la ne. Sëriñ Abo amula yow dong, man itam sëriñ Modou awuma man dong, waaye buñ dajee cër ba ngay jox sëriñ Abo nga may jox. Waaye li ñu lay ñaanal sa barke maam, Yàlla defal la tawfeex ba nga am ngërëmu sëriñ ñu tam ñaan. Ah, barab bi day li ma la waxoon, barabu ñaanukaay la. Kon li ñu fi ñaan, maire yi ñaanal, ñaanul nañ ñoom tam, ñëpp ñaanul nañ. Kon dañuy ñaan ci daraja ki ñu fi dajale rek, te jeexalul dara, te jubóowoon na ak boromam, te lu masaan wax su borom dana ko defal, mu Sëñ Fall. Ndax sëñ Modou dafa waxoon ne du ma dugg ruq, du ma dugg néeg, du ma yor kurus, du ma dugg xalwa. Loolu la waxoon moom. Foo ko masaan fekk, boo ñaanloo ci saasal lay ñaanal. Am na ko baax léegi fii. Boo duggee ruq mën nga faa yàgg, boo yor kurus mën naa dagg, mën ngaa woote te kooku du ñëw, waaye nañ ko woo mu ñëw rek faj aajo ci barkeem. Kon ku fi ñëw daal ba dellu te yokkoo, yokkoo, yokkoo ci genn fànn, xamal ne ci yow la, waaye du ci ñun ñu koy ñaan wala ci barab bi ñu ko ñaan. Loolu moom lu ma leer la moom. Ndax kenn ku ne bi nga ñëw am nga yéen joo indaale ba jóge sa kër, naa ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, fekk sa yore ci jàmm, te loolu am na ba noppi.
Kon nag jaam ki muy ñaan su ko ñaan dafay mere wut nag doomu aadama muy suñu borom. Nañ ñaan daal mu defal ñu tawfeex. Tawfeex nag dafay mel ni ab tax war la ginnaaw nga bëgg koo wokk te geesu mënoo ko amoo ko la ko woowal fa de Yàlla dogal mu geesu jànloog yow, loolu muy tawfeex. Kon Yàlla ñu Yàlla defal tawfeex ci barke Cheikh Mouhamadou Fadal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.